Mbokk internet Iba Kane TV, tey ñoo ngi toog ak gan bu rëy a rëy rëy rëy, gan boo xam ne dama kaa wër ay weeri weeri weer, tey suba tey suba. Ah, ki ñëpp doon xaar a ngi nii. Kooku mooy kan? Ibou Ndiaye Niokhobaye, le plus grand microcentral de l'arène. Waaw, Ibou Ndiaye Niokhobaye, suukaru koor bi nar naa rëy de.
Yaakaar naa ne sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, di seetaan Iba Kane TV, lu bees sàq, incha Allah di ngeen ko gis ci net boobu. Ndax Iba Kane dafay xale boo xam ne bi mu dikkee ci làmb daf koy yokk waaye wàññiwu ko.
Dëgg la.
Nii may présenté woon sunu làmb, muy premier numéro bi ma tàllal ko ci làmb ji ba sunu làmb boo xëyee boo ko dee wër doo ko gis. Seetaan télé site bi am na solo. Ndax lépp lu waay bëgg a xam ci làmb, muy bàkk, muy tëbal, muy njóob, muy lagg. Loolu lépp nekkoon na ci biir làmb. Iba Kane TV daal, yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg ngaa dund làmb rek, seetaan ko, nekk ko seetaan wóorul.
Wóorul, dëgg la. Wala mu àndi Ibou Ndiaye Niokhobaye bi ñëw, noo tudd?
Alaaji Ibu Njaay Ñoxobaay, sama papa nekkoon Alaaji Serigne Njaay Ñoxobaay. Ku ne seetaan na la mandat, seetaan xala, seetaan le certificat. Amul benn film bu daw daw fii ci réew mi te sama papa participé ci. Ma bañ na Ñoxobaay jooju réer. Comme que Alaaji Serigne Njaay Ñoxobaay la tuddoon, ma tudd Ibrahima Njaay Ñoxobaay.
Ibrahima Ndiaye Niokhobaye, Ibrahima Ndiaye Niokhobaye, cosaanoo fan?
Waa, maa ngi cosaanoo fii ci Khombole, diggante Khombole ak Lambaay. Sama papa Khombole la dëkk, sama yaay dëkk Lambaay. Waaye nag fii laa juddoo à la rue 7, màggee à la rue 11. Jàng ci réew mi. Nekk fi maître tailleur, nekk tambour major, tëggal mbër yi nga xam ne. Maa tëggal Pape Diop carrière am ba mu jeex. Maa tëggal Mansour Diop carrière am ba mu jeex. Maa dugal Baboy mii ci làmb. Maa tëggal Njaga Diop. Keroog ba ma tëggalee Njaga Diop laa dama galani nag. Bàyyi tëgg, nekk le micro central de l'arène.
Yow da nga def Pikine, da nga jaar Pikine?
Pikine fa laa màggee.
Ah.
Pikine. Dama ne fa laa màggee keroog ba ñuy teeru de Gaulle. En 1959. Ba ñu toxoon Ndimsaat. Pikine lañ ñëw. Pikine ko fa baax xam naa la. Dama ne ginnaaw raay googu tey, ginnaaw raay googu, ay tool la woon yoo xam ne tool yi koko la woon. Waa Pikine ak waa Caaroy bu ñu masaan a bëri ba pare, ci guddi gi, bu mbàpp mi tase la ñuy dem ca tool ya. Ajji ay koko fa la ñuy nii blanche ba bët set.
Dëgg la. Kon yow fekkee nga premier cimetière Pikine bi nu mu dut demee?
Premier cimetière Pikine yaa ngi jëkk a am ci marché dimanche. Fii marché dimanche ne. Fa la cimetière Pikine yi jëkk a ne.
Déedéet kay.
Ñu suul fa ñetti nit foofu ñu def jàkka ji tey. Ñetti doomu aadama nga fa tëdd. Góor gi Jibi Sarr, mi nga xam ne moo nekkoon délégué de quartier bi, ne xanaa xamul la ne fii mooy nekk buntu Pikine. Moo tax ñu jël armeel yi yóbbu ko ca téere ya. Dama ne Pikine ku fi baax xam naa la.
Dëgg la.
Pikine. Xam nga Pikine dafa doon boo gisee naan Pikine Pikinité. Li ko indi mooy lan? Paa yee daan jógandoo. Maire yee daan jógandoo. Rakk respecté mag. Mag yërëm rakk. Les aristocrates daf fee nekkoon. Les jublinki nekk fi. Les dauphins nekk fi. Les aristocrates ne fi. Bari woon na ay Pikine ay mbootaay yoo xam ne ay jeunes la ñu woon. Waaye ñun ñëpp xamante.
La fan mooy tuuru Pikine, fan la jógee, si lan la jógee?
Xam nga Pikine, ki ko tracé mooy Bariwel.
Tur bi nu mu tudd? Lu tax mu jóg ñu tuddee ko Pikine? Tur bi fan la jógee?
Xam nga Pikine, li ko indi mooy dafa doon mbambalaan goo xam ne, gu yaatu goo xam ne kenn dëkku fi woon. Mu am na amoon nag ay tool. Amoon ay dex. Fi mu ne dexu meew. Foofu ngay gis noonu fi jàkkaarloo Daral gi.
Technopole.
Foofa doon dexu meew. Foofu ñun dañ fa daan jàpp ay lu ne lañ fa daan jàpp. Fi nga xam ne tey boo gisee xuru naar, ñu naan xuru naar. Foofu tey cité Lobaat nekk. Baaji naar yi la woon. Baaji naar yi la woon. Bu naar yi masaan a jóge Seeraas, ñi jënd der yi, foofu la ñuy wullee der yi. Mu boo gisee nag foofu tudd xuru naar. Naar yi dañu àndoon ñoom ñëpp. Njaga Suleymaan, Zalek, Ateex, Gool, Semu, Amet Looli. Ñooñu ñoo àndoon bu ñu wàccee. Ñoom naar yi dañuy sol lu rafet. Ñëw ci sabar yi nag, di seetaan, di maye seen xaalis.
Ci la Badara Ñang nag jóge fii à Dakar. Parce que Badara Ñang Gueule Tapée la dëkkoon, ñëw da Pikine. Bi mu ñëwee Pikine la créé Mbapatu Noflaay. Woo naar yi, bokk koog naar yi. Maa daan tëgg Mbapatu Noflaay. Mag du Sekk Kappo. Njaay Loo Mbay di ko woy. Fa la Coon jànge woy. Coon Sekk mi fa la jànge woy.
Thione Seck man dem si Yàlla. Est-ce que
Waaw, Coon di sama jarbaat nag. Waaw.
Làmb Pikine nu mu demee woon jamono yooyu?
Lambi Pikine, dama ne Pikine.
Ku andi làmb foofu Pikine?
Pikine. Arène docteur Samba Gueye nga foon. Arène Mbaye Dia Diop mi ngi nekkoon fii ñu def complexe Pikine.
Waaw.
Booy dugg Pikine, foofu la arène Mbaye Dia Diop nekkoon. Foofu la Baboy juddoo. Arène docteur Samba Gueye nekk ca tali bu mag ca kaw rue 10. Arène Doudou Baka Sarr nekk ca fii ñu def tey lycée Limamoulaye. Foofu la arène Doudou Baka newoon. Pikine dafa bari woon ay lamb. Lamb arène Sambay Sall nag nekk foofu ci Caaroy géej, fii ci poste Caaroy.
Waaw.
Fi nga xam ne mooy poste Caaroy. Foofu la arène Sambay Sall nekkoon. Boo dee dugg Caaroy, à droite. Foofu la Sambay Sall newoon. Fa la Bekkaay Trois bëreeg ma jabu mbeng. Seetaan naa fa combat yu bari.
Dëgg la.
Ah, lambi Mbay Ja, arène Mbay Ja. Seetaan naa fa diggante Songaan 2. Parce que dañ boo waxee ñu ne Falaye Baldé mbër bi njëkk Pikine, non non. Am na ko njëkk Pikine.
Kan la?
Mooy Songaan 2.
Songaan 2 men.
Waaw, Songaan numéro 2. Mi ngi dëkkoon premier poste courant. Di ànd ak Mor Baye Thiam. Papaay Njaga Thiam. Njaga Thiam bokkul ak Njaga Thiam bu marché poisson de.
Déedéet.
Njaga Thiam menn. Papaam Mor Baye Thiam la tuddoon. Dëkk premier poste courant. Boo ñëwee ba Angle Suer, fekk fa Abdou Ndiaye. Kolos. Mooy papaay Sadio Ndiaye.
Dëgg la.
Kooku la Mbaye Gueye daan seet si. Kooku la Sadio Camara daan seet si. Kooku la waa Fass yëpp daan seet si.
Dëgg la.
Foofu moo doon ONU.
ONU.
Foofu moo doon ONU.
Dëgg la.
ONU, papaay Sadio Ndiaye moo ko créé woon. Nekk na nag nit ku baax, papaay Sadio Ndiaye. Waaw, nit ku am diine. Nit ku mënoon a bëri te gaaw.
Est-ce que
Waaw, papaay Sadio Ndiaye dafa gaaw. Bu la daan song doo ko yëg.
Dëgg la.
Da ngay dégg ba cag rek dégg luy yëg, luy yëngu say tànk.
Jamono yi ne dëkk nekk dëkk Pikine, boo amul fit xanaa doo fa di exister.
Déedéet, dañ naan oto bu yenum nekk Pikine la jëm ca golo ya.
Dégguma.
Xanaa xamoo ne Waaw.
Dégguma. Dégguma, waxaatal.
Dañ naan oto bu yenum néeg Pikine la jëm ca golo ya.
Ca golo ya.
Booba Pikine ay till ak ay golo rek a fi nekkoon.
Est-ce que Tëll, waaw, xam naa.
Xam nga luy till? Till day mel ni xaj. Boo
Jamono yooyu am na tëll fii Pikine.
Ay till fi newoon ak ay golo. Ñun dañ daan dàq ay golo ak ay till bi ñu nekkee en 58, 58, 59, dañ daan dàq ay golo foofu. Ah, góor gu baax na. Góor gi Cheikh Doucouré.
Dëgg la.
Moo daan dalal Cheikh Talla Bouya foofa ca kaw Pikine, Pikine kaw ca kaw. Moo tax tey xalif général bu fi ne di Xaadiriya, boo demee Yacine Doucouré moomu moo lay dalal, mooy Pikine ca kaw ca tournal ba, tali bu mag ca kaw.
Kon syndicat xam naa yàgg nga fa lekk mango de. Buru bara bi.
Dama ne la syndicat. Ñun dañ daan capp.
Cap.
Weñ lan daan wut. Lonk ko. Kii ko ba mu kii, da ngay dikk capp mango rek. Dugal sa poos. Yor sa weñ dem. Kenn du la gis.
Kenn du la gis.
Ñun noonu lañ daan sàcc mango.
Yàgg nga ànd ak dem géej de.
Yi dama ne xam nga Pikine ak Thiaroye benn lañu. Papa Kane ñoo bokkoon classe. Papa Kane Thiaroye la dëkk, mais Pikine la daan jàngee.
Dëgg la.
Maguette Wade ñoo bokkoon classe. Pape Diop Boston ñoo bokkoon classe.
Est-ce que Est-ce que
Thierno Ndiaye noonu. Ñun Pikine ak Thiaroye benn lañu woon.
Benn lañu woon.
Bi Monaco Thiaroye amee, Monaco Pikine dafa amoon. Xanaa xamoon ne Monaco Thiaroye, Monaco Pikine, maa lakk caax yi fii ci terrain central.
Footballeur nga woon?
Ailier droit laa woon boo xam ne bu ma la rombee nga ñàkk ma.
Si ban club?
Fi tudd tey Cosaan.
Waaw.
Ñun ñoo ko créé. Muy Monaco. Monaco ñoom Alioune Sarr.
Ndeysaan.
Ñoo ko commencé ak ñoom Kassé ak ñoom Ali Matibo. Bi mu paree, ñun ñoo ñëw ak ñoom Leemu, ñoom Mbiimu, ñoom Guro, ñoom Gaucher ak man mii. Ak papa yi jabari Baboy. Ki ne. Jabari Baboy. Papa moo daan football demi centre. Mooy football ailier droit.
Ailier droit, ailier droit bu gaawoon nga.
Kenn daawu ma gis.
Di sol numéro 7.
Maa rawoon le cheval fou.
Le cheval fou.
Maa ko rawoon.
Kon xanaa le cheval fou lañ la doon woowee.
Xam nga lañ ma daan wooyee? Jairzinho.
Jairzinho bu Brésil.
Bi ma nekkee boy, Jairzinho lañ ma daan wooyee.
Est-ce que
Ndax dama gaawoon. Te lu ma centré, buñ ko mbëkkee mu dugg. Monaco Pikine, Monaco Thiaroye. Def naa la ci may benn anecdote boo xam ne nga yóbbaale ko. Dama ñëw di football ailier droit. Ñu gars yi am corner.
Ma dikk di participer sunu si corner bi. Ñu dóor bal bi, ma doon ko dóor bal mu def effet. Dugg ci suñuy camp.
Déedéet kay.
Xoolal loolu. Ñu naan wax yéen a ko def. Waxoon naa leen géwél bi ngeen di dugal nangam nangam. Billaahi wallaahi wa taala. Ñu football 10 minutes, 15 minutes rek. Abou Kane, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it gaañu na, moo nekkoon suñu gardien de but. Jël bal bi rek ramassé ko, béréb ma ko. Ma puus puusaat. Siggi rek. Xool gauche ci milieu terrain, ma centrel ko. Ci milieu terrain mu renversé vers la droite.
Dëgg la.
Ma ñëw football ci avant centre. Mu du latéral bi génn. Centrel ma bal bi, ma amortir ko à la poitrine. Mu rebondir ñaari yoon, ma tëdd ak bal bi.
Est-ce que
Bi ma ko dóoree, bu mu duggee ci camp yi, kenn mësu koo gis. Ma ne leen égalisé naa, mu naa ma ne leen damay dugal beneen.
Est-ce que
Waaw, deuxième mi-temps, dama dëgg bal bi ci rond central bi. Di dem, ñu naan may dem ba ñu dóor ma padd ci biir 18 mu ñu joxoñ penalty.
Déet waay, Jairzinho.
Gars yi wane ginnaaw daal ne ah, yaa koy sa penalty, yaa koy dóor. Keroog deux bi yëpp maa ko dugal.
Ak bii contre son camp.
Waaw, Monaco may dégg. Mooy cosaan tey. Boo demee ci archives yi cosaan yi, boo demee dañ naan ne Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Mooy cosaan.
Bit yi moo marqué.
Yow xamante woon nga ak Alassane Djigo?
Bu baax a baax a baax.
De wax ñu tuuti si Alassane Djigo.
Ji nga Alassane Djigo arbitre la woon. Arbitre la woon. Boo xam ne daanaka kër gi sama soxna nekkoon ak kër Alassane Djigo ñoo jàkkaarloo. Mu bokk ci ñi jëkk a taxawal club fii ci Pikine. Moo béy di jaw. Moo di taal. Booba kër ñoom Ibrahima Sy ñoo bokkoon classe. Tey mooy délégué de quartier Daaru. Ibrahima Sy tey mooy délégué de quartier Daaru. Seen kër, série su baree fa newoon. Fa la Isaac daan Isaac. Mooy club bi jëkk am ci Pikine. Booba terrain bi ay flao fi ne.
Filao.
Booba kenn miiréwu ko.
Dëgg la.
Ay flao fi ne, ñu def ko ay piquet. Ci amul tribune, amul dara.
Dara, dëgg la.
Waaw, mu am ay flao. Kër ñoom Ibrahima Sy googu, fa la Isaac daan préparé.
Regroupé.
Mais Isaac ak Jeanne d'Arc ni mu mel yëpp, saa yu Jeanne d'Arc masaana ñëw Pikine, Isaac door ko 4-0.
Déedéet kay.
Loolu maa la ko wax, man ñoo ko bàyyi. Saa yu Jeanne d'Arc masaana jóge Ndakaaru ñëw Pikine, Isaac door ko 4-0, mu ñibbisiwaat, mu ñibbiwaat Ndakaaru. Isaac dafa doon club boo xam ne ñoom Claude Ablaye Naar mii mu ñoom coon góolu na ñaay.
Ndeysaan, ñaay bu Pikine.
Après bi Isaac demee, ñaay moo ñëw.
Ñaay.
Ñaay ci la ñoom Mario Thiam football, ci la ñoom Lamine Gadiaga football. Bari na Moussa Ndoye moom Copa. Amoon naa benn copain boo xam ne Ismaïla Bala tuddoon. Copa France mujj sax. Après bu yàggul la gaañu.
Mais dama dégg Alassane Djigo accident la gaañoo.
Kan? Waaw.
Alassane Djigo.
Waaw, accident la gaañoo fii ci Yaraax.
Yaraax bi. Waaw.
Ci nga ci Mu ngi noonu.
Passage à niveau bi.
Da fii te fa train ba daan Foofu la accident.
Daan jaar, waaw. Ci poste Gendarmerie bi.
Waaw, foofu la gaañoo.
Foofu la gaañoo.
Nekkoon nit ku baax nag. Nit koo xam ne njaxlaf. Ah, bëgg Pikine nag. Ah, arbitre boo xam ne maari deytaali wallaahi. Moo
Clinique ñaa nag. Nan la ñëwee Pikine, clinique ñaa?
Waaw, Clinique ñaa. Li ko ñaa dafa doon nit koo xam ne bi mu nekkee docteur ba pare, Yàlla daf koo dimbali woon. Am lu mu ko wërsëgale. Mais ci initiative boppam mu ne daal, comme que mag ñi bari nañu Pikine, naa ubbi clinique boo xam ne ku ci feebar, bala ngaa joti hôpital, parce que boobu hôpital Dantec ga fi nekk ak principal. Bala ngaa joti hôpital, boobu Pikine amul hôpital.
Amul.
Dominique fi nekk. Nekkoon structure bu ndaw. Ah, Dominique, li ko waral mooy photographe, benn photographe lañ tudde Dominique googu. Benn photographe fa nekkoon.
Déedéet kay.
Di photo yor baraak. Tudd Dominique.
Dominique.
Moo tax looloo indi tudd Dominique.
Est-ce que Loolu moo andi turu Dominique.
Ah, looloo indi tudd Dominique. Waaw, mais ñaa itam nekkoon nit ku baax. Ko amoon yërmande.
Ñaa, waaw.
Koo xam ne itam danaan soutenir paa yi. Paa yi benn la ñu woon. Góor gi Diallo Massina. Góor gi Alaaji Mandiaye Badiane. Moom délégué de quartier la woon ca Ndimzat ba ñu tox ci Pikine, mu nekkaat délégué de quartier.
Ndeysaan.
Mooy délégué de quartier Gazelle googu. Waaw.
Dëgg la.
Sama nijaay Mamadou Moustapha Niang. Mooy papay Papa Niang mi nekkoon président ASC Cosaan. Ak Cheikh Bamba Niang mooy avocat bu Ablaye Wade.
Kon yéen xam naa seen jeunesse ba daawoon ngeen baal lu bari de.
Dama ne dañ daan baal, mais ñun Pikine amul woon xeex, amul woon xuloo boo gisee ñu.
31 nu mu doon demee?
De 31 da nga daan ànd ak sa gel dem baali. Te xool, ñun Yàlla daf ñoo defaloon loo xam ne ñun ñëpp a xamante woon.
Déedéet.
Association ba bokk. Bu ñu waree baal, dinaa la jox cinq cartes. Nga dem jox ko say xarit. Ñooñu bu ëllëgee dañuy xamante ñeneen ñi. Loolu moo indi woon pikinité. Ñun ñëpp dañoo xamante woon. Ñun ñëpp dañu daan jàppalante. Ñun ñëpp dañu daan dimbalante.
Mais jamono yi amoon na xaalis.
Non, jamono jooju xaalis amul woon.
Dañ
Mais xaalis yomboon na. Parce que dañ daan partager ñun li ñu yor. Man dama daan jàng métier. Bi ñu ma dàqee à l'école, au lycée Banvo.
Duñ la du tax ñu dàq la?
Tëgg sabar.
Tëgg sabar.
Billahi wallahi wa taala, tardé ay cours rek. Di tëggi sabar rek. Daanaka loo tax géwél yor ay ndënd ci kër, wala nga yor ay instrument ci kër, ci xale géwél, boo moytu rek du réussir à l'école.
Ba da nga doon toog classe di tëgg? Di tëgg si table bi.
Dama ne. Dama daan jóg, ñu yaakaar ne jàng naa, fekk tëggi naa laa ban.
Déedéet.
Waaw, bu ma demee garder samay cahier ba heure wàcc jot, ma ñibbisi. Mais j'étais j'étais parmi les meilleurs de ma classe.
Ban façon tëgg nga gënoon mën?
Waaw. Entrée en sixième maa ngi ko amee Pikine ak COP. Dem au lycée Banvo. Mooy lycée Lamine Gueye tey. Def fa sixième, cinquième, quatrième, ñu dàq ma. Ma dem Sandaga jàng ñëw. Dem ba nekk maître tailleur nag. Waaw, di nekk maître tailleur. Nekk tambour major. Waaw, loolu daal Pikine nag amul ku xamul ñoo ko bàyyi.
Amul ko amul ñoo ko bàyyi.
Ku fa baaxit xam naa la. Te buntu Pikine laa lay wax nii. Ba Pikine kaw. Kër goo fi wax mën naa la ne paa bi yee ko moomoon. Maire bi yee fi daan sëy.
Dëgg la.
Nii la ne demee woon. Muy tali bu mag, muy tali bu bees, muy Icotaf.
Dëgg la.
Waaw, parce que dem naa ba nga xam ne maay tambour major bu Pikine. Waaw.
Tambour major bi lan nga gën a mëne woon, ban tëgg? Yow gauche woon nga wala droitier?
Droitier la woon.
Lan nga doon tëgg yan rang tang?
Gauche du tëggal mbërum làmb, du tëggal buur.
Déedéet, waxaatal ma dégg.
Gauche du tëggal mbërum làmb, du tëggal buur. Gauche bu tëggalee buur mu daanu. Bu tëggalee mbërum làmb mu daanu. Moo tax du Njaay Rose doon gauche droite. Du Njaay Rose rek la Yàlla mayoon muy tëgg gauche ba mbër ñëw mu tëgg droite.
Gauche droite. Sa yow ban tëgg nga gën a mëne woon, rang tang?
Li ma mëne woon bari na. Man dama daan daw ak sabar. Sabar daan def 25 kilos. Ma gàddu ko 10 heures ci guddi ba 1 heure du matin, di daw ak moom di wër. Di daw ak moom di wër. Ndeer dama ko mënoon, mais sama foor yëpp a nga woon ci cóol.
Cóol.
Waaw, mooy ndënd mi ñu teg. Li ma ci daan tëgg mari deytaal yi.
May ñu si lan nga si doon tëgg, ban son?
Xanaa xamoo ne coon mi, kii nu mu tuddati, coon mi moytul ma tali bi. Maa ma li ci ma penda tëgg loolu, ma penda moo ma daan balaxal ndeer. Ma penda sekk moo ma daan balaxal ndeer. La mu tëgg ca moytul ma tali bi maa ko jox.
Wax ñu nu mu demee.
Maa ko ne wura da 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 mbaq pin seex seexit këng wuranda xit génn ki nda daan ne taxi sa mbaq pit jum jum gëy ndaat këndëng. Maa tëgg loolu.
Est-ce que
Mais maa ngi lay ñaanal.
Léegi si wàllu Pikine bëre, Falaye Balde, Pape Diop Boston, kan moo fa dàqoon bëre?
Sénégal ba Sénégal daj, Papa Diop ci dàq bëre. Loolu maa la ko wax, loolu maa la ko wax.
Ah, mais ñu ne dafa doon nul rek. Mais ñu doon wax ne doon nul ni ay combat moo ëpp lu muy doon nul, loolu am na.
Li mu doon?
Nul, ay combat yu bari da doon jeexee nul.
Déedéet, loolu ku la ko wax dafa wax li ko neex. Loolu ku la ko wax dafa wax li maa ànd ak moom mbapat, maa ànd ak moom arène. Xam nga mbapat lu ñu ko daan wooye?
Waaw.
Xandaalu. Dañ daan wax xandaalu ari.
Xandaalu. Xandaalu ari.
Bu la jàppee day lay wëndeel ba nga miir mu soog laa daan.
Kon moo dàqoon bëre Pikine.
Moo dàqoon na bëri ba dama ne la waxuma la Pikine. Ci ay jamono mbër yu mu bokkal génération.
Waaw.
Amul Mbay Gueye, amul kenn ci, amul maam góor gi, amul kenn ku mu bokkal génération te Pape Diop dàqu laa bëre. Pape Diop Yàllaa ko mayoon li mu Pape Diop ba dañuy wax naan Boy Bambara mën a bëre. Pape Diop a dàq bëre Boy Bambara.
Est-ce que
Loolu maa la ko wax tey jii. Parce que dama fekke ñaari yoon yoo xam ne Pape Diop dafa daan Boy Bambara mbapat.
Dëgg la.
Buntu kër Falaye Balde. Buntu kër Falaye Balde, Pape Diop mboot na fa Boy Bambara. Te Boy Bambara daan mboot. Xanaa xamoo ne Boy Bambara Pikine la màggee?
Dëgg la.
Boy Bambara mu ngi dëkkoon xurunaar googu.
Fa lañ ko yoroon. Booy bambara du bambara, tukulóor la.
Tukulóor la mu sant Camara.
Waaw. Tukulóor la.
Ndeysaan.
Foofu la ko nijaayam yoroon. Ah, mais Pikine dafa doon retrouvaille boo xam ne Ndakaaru, lu ñu xam Pikine lañ ko jëlee.
Dëgg la.
Footballeur yi Pikine, woykat yi Pikine, tëggkat yi Pikine, fecckat yi Pikine.
Pikine. Mais après ñoom génération ñoom Pape Diop, ñoom Tyson, ñëw Balla Gaye 1, ñoom Baboy, ñoom génération bi ku si dàqoon bëre?
Ci jama Balla Gaye numéro 1.
Nga ne lan? Dégguma de.
Balla Gaye numéro 1.
Moo dàqoon bëre Baboy, dàq bëre Tyson.
Bokkuñu.
Lu tax bokkuñu?
Bokkuñu.
Ah.
Bokkuñu ñoom ñaar parce que xam nga.
Xanaa gaawaay ba la.
Déedéet, dafa bari woon ay weccit. Bëri dafa bari weccit. Baboy songkat la. Baboy bu la songul du bëri.
Déedéet.
Tyson mbootkat la. Parce que wet ngaa gudd.
Waaw.
Ba nga xam ne boo taxaw ci, mais li dàq Li dàq ci bëre mooy bu la Balla Gaye numéro 1 bu la jàppee bëre, boo ko jàppee mu bëre.
Balla Gaye 1. Est-ce que
Bu la jàppee bëre, boo ko jàppee mu bëre.
Ak tuutiwaay ba.
Laa ila, dama ne la keroog ba muy daal Moustapha Gueye kenn yëgu ko.
Kenn yëgu.
Maa la ko wax. Dafay mbër moo xam ne dafa amoon sañ-sañ. Mbëru sañ-sañ la woon. Waaw, Baboy, Balla Gaye numéro 1. Mbëru sañ-sañ la woon. Baboy nag dafa doon xale boo xam ne man xamoon naa ne dina nekk mbër. Parce que football la jëkk a def. Demi centre la daan football. Mais li mu damm ci ay doomu aadama, parce que tackle glissé la daan ñëwee ñaari tànk. Te dafa am ay tànk.
Waaw, mole.
Bu la mu ngi noonu, dafa am ay mole. Bu la tackle glissé da ngay damm. Dañ ko mujj suspendre ne ko dootoo football te nawetaan moom.
Moom Baboy.
Moom Baboy dañ ko ne dootoo football te nawetaan parce que da lay escanté.
Da lay escanté.
Bi mu duggee làmb itam loolu la indi. Du ragal. Ragalul.
Déedéet.
Waaw, ba pare nag am sañ-sañ. Moom itam heure bu lay noo toll mën na laa song.
Dëgg la.
Waaw, te bu la songee suuf nga jëm.
Suuf nga jëm.
Pikine dafa yàgg bari ay
Fii fekkee nga tamit génération xale yi dugg ay ñoom Modou Lo, Balla Gaye 2, ñoom Eumeu Sène. Ñëpp sa kanam lañ duggee. Kan moo si dàq bëre?
Dama ne la. Gis nga Eumeu Sène. Yaram wee màndi ci bëre. Ba mu nekkee xale ba nëgë ni day bëre. Looloo tax ku mu ci laxasu ci sa ndigg nga ñàkk.
Déedéet kay.
Ñoom ñépp nag ku ko ci dóorul mu daanu. Billaahi wallaahi wa taala, ku mu ci laxasu sa ndigg nga ñàkk. Balla Gaye nag dafay mbër moo xam ne danaan lii laay wut si. Moom dafa yor jikkoy Mbaye Guèye. Mbaye Guèye danaan ku ma dajal maa la man. Moo tax saa yu daanu da koy bett. Waaw. Balla Gaye nag sañ-sañ boobu la am. Ku mu dajal yaakaar na ne moo la man. Moo tax ku ko ragal daan ko. Balla Gaye boo ko ñemee rek mu daan la.
Boo ko
Mais boo ko ragalee rek daan ko.
Modou Lo.
Ñaari jël yi ko Eumeu Sène daan yëpp, da koy ragal ba daan ko. Wax naa ko sax. Am waa Pikine ñu ma mere. Naan lan moo tax père ñoo ko naan Eumeu Sène dafa ragal Balla Gaye. Ma ne leen déggu leen ma de.
Déedéet.
Papa Diop mi ma daan tëggal da daan ragal mbër ba daan ko. Maam góor gi da daan arrière ragal mbër ba daan ko. Mbër lamb stratégie la. Kii da ngay daw ba daan ko. Kii nga avancé daan ko. Kii nga doxe wet daan ko. Mais bu fekkee ne bu ni décortiquer nga ne kii dafa far. Kan man lu ma ci mbër defal? Ah, daara ku ci ne. Tey ñii mbër yi fi bëri, ku ci nekk ngemb naa sa bàyyi. Ku ci ne mën naa la wax bés boo xam ne jekku nañu sa baay ci biir làmb. Waaw, kenn ku ci ne ci mbër yi bëri nii, ku ci am baay buy bëri rek, teewe naa sa bésu baay boo xam ne bu ma la ko nettalee nga sëgg. Ñoom ñëpp nag.
Coow li bari na diggante Ama ak Modou Lo, loolu na nga si gisee?
Xam nga diggante Ama ak Modou Lo dafay bëre boo xam ne déggoowul de.
Déggoowul, lan mooy loolu?
Bëre bu ñàkk a déggoo ngi noonu. Parce que Modou Lo dafay mbëru tànk te Ama kenn du ko may ay tànk. Mbëru tànk la Modou Lo. Heure moom li mu am ci lam mooy heure boo ko nee sirip, du affolé, du tiit. Dalay bàyyeeg boppam. Parce que da ko mane. Ama nag bi mu nekkee xale, fu may tëggee sabar, mu soppi ko mbapat. Mbapat lay def ca ginnaaw di bëri ay moromam ba tànn bér gi tas.
Est-ce que
Masa Falaye Balde masa ko ne Falay mu ne ko sa doom yi kan nga ci yaakaar ne moo lay relevé ji? Mu ne ma ñoo ko bàyyi. Mu ne ko, mu ne ma papa Balde. Mu ne ko, mu ne ma samay doom moo ci ëpp fit, moo ci dàq xeex, waaye du mbër.
Souleymane Balde, ma ne ko, mu ne ma bërekat la, mais taay bee ko handicapé. Ne ma ku ma jur Pathé Balde ci daq bëre, mais saay-saay la. Ne ma waaye sama caat mii, bés sama ngemb lii ma daan ngemboo, bés bu dugalee tànk bi mu yem ci moom, lu ma naqare woon ci làmb dinaa ko am. Kon moo tax Falaye Balde dafa yàgg a préparé, dafa yàgg am yaakaar ci Ama Baldé. Ñoom ñaar nag tax seen bëre déggowul, dama leen a seetaan mbapat ñoom ñaar. Ñu bëre. Muy Modou Lo ak Ama Baldé.
Dëgg la.
Te Ama booba xel mi miirul comme ni xel mi miire fi mu ne. Waaw, moo tax dafay combat boo xam ne bés buy taxaw, bés buñ ko waree bëre. Ku ci juum ci ñoom ñaar. Amul favori nag. Bu Ama Baldé yaakaar ne mukk moo man Modou Lo. Bu Modou Lo yaakaar ne mukk Ama Baldé moo ko man. Dañuy ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci nekk tey toll nga foo xam ne.
Kiif kiif la.
Waaw, sarax leen ndongal daara mbaa mu tibb ak dooleem dem la. Ñoom ñaar ñëpp ku ci juum sa morom daan la.
Kañ ngay arrêté microcentral?
Ah.
Kañ ngay jël sa retraite microcentral?
Ah, bëgg naa Nag kii Iba Kane. Maa ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Fi mu ne laq naa 75 ans. Bëgg naa daal 2023 gi ma def ci sama jubilé. Bàyyi microcentral parce que mënatuma ko. Gis nga Hippo. Gis nga Hippo sax maa ko tane. Parce que xam nga nit ki mënta yor yenn feebar yi, jabet, ba pare di jaabante dem, te microcentral dafa metti.
Dafa métti.
Dafa metti. Nii nag ko Yàlla dogale. Waxtaan naa ceeg sama doom ji muy Pape Diouf. Incha Allah bu neexee tabaraka wa taala. 2023 bii, bëgg naa ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, Sénégal gépp gunge ma. Ma def sama jubilé. Bàyyi microcentral nag. Waaw, parce que maa ngi ci télévision, maa ngi liggéey, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla. Awma problème. Te lamb metti na metti koo xam ne kenn du ko ñett.
Microcentral mos nañ si jàpp sa baat?
Ah.
Microcentral mos nañ si jàpp sa baat?
Bari Demba Diop fii keroog.
Ban combat la woon?
Ki ma dimbali, Moustapha Gueye, Moustapha Gueye Bombardier.
Moustapha Gueye Bombardier.
Moustapha Gueye Bombardier. Bi ma Bi ma Moussa fii Demba Diop.
Dañu téye sa baat.
Moustapha Gueye Bombardier seen première édition. Bi ma nee Bombardier ñëw na, Moustapha Gueye ñëw na. Ci laa gëj a wax.
Allahu akbar.
Billahi wallahi wa taala, soo dem ma sama jabar jooju ne ma tonton. Ma ne ko, mu ne ma la ma lañ ma defoon lañ la def. Lu ne daj naa ko ci baat boobu pour mu dañ.
Ndeysaan.
Lu ne def nañ ma ko ci lamb, doy na nag.
Doy na.
30 ans yi Gaston nekk ci lamb. Gunge naa ko ba 30 ans yi mat. Kon bu demee ba am xelu jël lambam jox ko doom yi Makan. Nopp la. Nopp la tax comme que nag man am awma ku ma formé koo xam ne war naa la am naa ceew confiance pour jox la microcentral, parce que microcentral dafay loo xam ne ñu bari ñu ngi talalal nii rek, mais mënuñu ko.
Yow booy dem microcentral, booy dem micro da ngay takku.
Boo ko deful ñu éliminer la.
Déedéet kay.
La xanaa.
Kon da ngaa am say bagage su bopp.
Tey xoolal bagage yi lamb, xam nga bu ci gën a fort. Nga boo nee sarax ci biir lamb.
Waaw.
Di nga xorom soo suñuy sànni. Yu rëy yi. Jël ci benn donj xorom rek sax.
Xorom boobu.
Xorom boobu. Xorom bi mbëri yi sànni.
Waaw.
Jël ci benn rek sax. Jàmm ngay am ba lamb ji tas.
Wallaahi, looy tàggoo?
Loolu lépp ay secret la. Di la ñaanal Yàlla. Lii nga xam ne tey entame, parce que nit ki day bëgg dara. Ku bëggul dara doo am dara.
Dëgg la.
Doomu aadama ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Site bii nga taxawal. Maa ngi ñaan Yàlla na ma téye woon ca sunu làmb. Wane ko ci biir làmb ji ba kenn mënatu ko am. Nañu dem ba site bi nekk ay télévision bu mag, bu ñëpp yi seetaan. Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Iba, doomu aadama nañ ko booleeg dara jaam ak alalam ak lépp toroxal. Mais doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal. Te nit ku yaru nga. Xale bu yaru nga. Xale bu fonk say waajur nga. Xale bu fonk waajur jàmbur nga. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di sant ñëpp, di ñaan, di leen wax nag ne di leen seetaan Site bi, ah.
Iba Kane TV.
Iba Kane TV. Ah, mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Ca la Ñoxor TV nekk ak ñëpp nag. Mi ngi noonu.